حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية.
Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu bàyyi ko ci kër Serigne Abdourahim ci teraanga boobu xam ne monsieur le maire jox na ko ko, ngeen teg ci seen bët, dégg kàddu yi nga xam ne moo ca tukkee. Dégg ngeen itam bi nga xamante ni dem nañu Bangaaj ci Serigne Bousso. Serigne Bousso, dégg ngeen fi mu commencé ay kàddoom ak fi mu ko daaneele, xoolam bu sedd ci monsieur le maire ak ni nga xamante ni noonu la teralee kàddoom. Léegi nag, comme dem nañ foofu ba ñëw, xanaa ca kanam tuuti rek ñu waajal ci njabootu maam Serigne Ahmadou Bamba fii ci Thiénaba dànq jullikaay. Balay boobu nag, monsieur le maire, sa gaa ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi di yóbbu teraanga yi dem nañ ba ñëw. Sëñ Bangaaj nuyu ñu la, ñu bëgg la jébbalaat kàddu gi. Lii nga xam ne fekkee woo ko woon, Serigne Bangaaj yóbbante la ko ay kàddu ak Mbay Samb mi nga xamante ni mooy président chef de village yi nga xam ne ñoo ne ci commune bu Thiénaba, ak kàddu yu rafet yi ci topp yëpp. Yow, lan nga ciy teg ci seen kàddu yooyu la?
Waaw, xanaa di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Dellu di santaat Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu Baye Abdourahim Seck, xalifa généralu Thiénaba, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Di nuyu Serigne Bousso bu Bangaaj, nga xam ni mooy xalifa Bousso bin. Képp ko xasant Bousso, Serigne Bousso mooy sa xalifa fi mu ne. Waaye moom itam mu nekk nit ku baax, waaye di xaritu Baye Abdourahim, di xaritu président Mbaye Samb mi nga tudd léegi, mi nga xam ne mooy président chef de village yi. Waaye di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a jóge ci moom, ndax day am loo xam ni ku ko mënul, buñ la ko defalee war ngaa sant Yàlla. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, moom itam di ko delloo cant, waaye di ko nuyu bu baax, ndax am na loo xam ne kun ko waxul man nga koo bañ a xam. Waaye sëñ Bousso, loolu ba mu ko commencé ak man depuis 84 ba léegi la ma jàppan, fàttewuma ko. Guddi ak bëccëg mi ngi may ñaanal. Am na benn baat bu muy wax boo xam ni wax na leen, xaw ma wax na leen ko tey, xaw ma waxu leen ko, waaye wax dafa wax ni képp ku jëm ci kuy songu monsieur le maire, ci samay yel ngay jëkk a jaar, boo ma daanee ba pare soog a àgg ci moom. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, ci kilifa mëni su ko paase. Dellu di leen sant, di leen ñaanal, ndax ku ne xam na ni naaj wi tàng na, jamono ji xat na, ak gàmmu fi mu toll, kenn ku ne ëpp sa kër, di fab jël ay nag, jël ay ceeb di ko joxe, te kenn ku ne mën naa toog këram, te su boobaa dinaa xam ne ñàkk jot gi ma dal moo leen dal. Kon du ma mënul sant leen, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla guddal seen fan. Aussi di dellu sant presse bi bu baax a baax, waaye di sant conseil municipal commune Thiénaba, ndax am na loo xam ne su fekkee jàppale wun ma ci, dinaa ci wéet te duma ko man, parce que dama wax ni benn lam rek du yëngu. Am na loo xam ne kenn ku nekk ku yaakaar ne yaa ko mënal sa bopp, booba da ngay nax sa bopp. Xam nga li yàq réew mi mooy day am dimension boobu boo fa àggee te xamoo lu xew wala nga réere àddina comme man, da ngay defe ne loo am yaa ko may sa bopp. Mais déedéet, gis nga lépp lu fi am nit ñee la ko may. Ku nit ñi jàppalewul doo dem fenn. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a may jàppale ak commune Thiénaba ak conseil municipal bi, du ma man lu dul sant leen ci ñaanuk Baye Abdourahim Seck rek, nga xam ne moom ba ma dalee ñaanal ak tey jiitu na may nekk sax conseil municipal, waxuma laa may jël maire bi. Ndax dégg ngeen li sëñ Ibrahima wax, yàgg na lool bi may xale ba léegi maag Baye Abdou. Kon jàpp naa ni yàgg gi ma yàgg ak Serigne Bousso, yàgg gi ma yàgg ak Baye Abdou moo ko ëpp. Waaye nag Serigne Bousso day nit ku baax, di nit ku gore, di nit ku sell, di nit ku ijaaba. Mbay Samb it di nekk nit koo xam ni ku ne xam na ni yor na commune rurale Thiénaba 18 at. Kon su wëlbatikoo dinu jàppale, xam nga ni ak baaxama. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di sant waa Bangaaj gépp. Bangaaj ñëpp ay samay responsable. Bangaaj daa faa dëkk. Dina nag mënoo cee nekk di yëngu ci politique te man ni dëkk bi yëpp ñooy ànd ak man, kooku kenn mënu ko. Waaye li ma xamal sama bopp, Bangaaj képp ku fay nit ku baax mi ngi may jàppale. Ñi ma jàppale du caagiru sax ni nit ñu bon, mais dafa am beneen gis-gis boo xam gis nañ ko, yaakaar ne gis-gis boobu moo gën. Loolu rek moo tax ànduñu ak man, waaye bariwul. Kon nag ku amul ñëpp te am ñi ëpp, mais war ngaa sant Yàlla. Kon damay sant Yàlla bu baax, di sant waa Bangaaj, di sant commune Thiénaba, waaye di sant waa Thiénaba nag.
Ndax équipe bii nga xam ni moo ma dar di dem Bangaaj, di dem feneen, ñëpp Thiénaba la ñuy yeewoo. Aussi di sant Pambay bu baax, di ko gërëm, ndax nay yi ngeen gis ma di ko joxe ba mu dikkee këram ak tey kenn xamul kañ la. Bi ma leen jëndee andi leen teg ko ci loxoom, tey laa gisaat nay yi. Loolu nag ak jàppale la ak lu jiitu loola. Kon Pam ñu ngi koy sant bu baax, aussi di ko gërëm, di sant Mori Gueye moom itam mi nga xam mooy représentant chef de village su Diayane ci taxawaayam. Kenn ku ne xam na ni lu xew nii la koy defee. Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag ci li nga xam ni moom la ñëw tey gàmmoo ak man, ndax bis bu nekk nii la ko daa bëggee, mais amul woon moyen. Waaye ginnaaw nag Yàlla dogal na Tiwaawan gàmmuñu ren, loolu moo tax mu bàyyi lépp lu mu defan depuis démb ba léegi mi ngi ci kër gi dima jàppale. Adama Jëm nag waxu may waxam. Adama moom kenn ku ne xam na ni Adama Adama la rek. Ni mu mel ci man noonu la mel ci ñëpp. Adama ku mu amal xarma Yàlla xoolaatal sa bopp, ndax nit koo xam ni dafa lewet, dafa laabiir, yéene ñëpp jàmm, kenn wërta am ak moom xarma Yàlla. Kon Adama maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay gërëm ci sa taxawaay ak képp koo xam ni yaa ngi biir Thiénaba dama jàppale. Su ma duggee ci lim Thiénaba du ma juum, dama dul dajal, parce que Thiénaba ñëpp seen taxawaay fi ñu toll, muy góor muy jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñoo bokk yéene. Kon maa ngi leen sant baax di leen gërëm. Di mujj nag presse bi, Alpha Sarr maa ngi lay sant baax di la gërëm, yaag équipe bi nga àndal. Su ma nee équipe bi nga àndal nag kenn desul, ndax yéen ñëpp benn ngeen, kenn ku nekk yaa ngi ëpp sa kër di liggéey liggéey bu rafet pour gàmmu Thiénaba jag. Waaye li may def gën a ngeen koo fésal, loolu moo tax mënuma leen a fay. Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Di sant Modou Birame Diop, di ko gërëm bu baax. Modou Birame ku ko xool ci at yi mu am ak ni muy taxawee ci sama mbir, muy guddi ak bëccëg, gàmmu Thiénaba ñëw mu nekk responsable, nekk kilifa, ub këram, ànd ak équipe bi di dugg ci kër gu nekk Mor Biram di fa dugg, dëkk bu nekk Mor Biram dem fa di yóbbu ay teraanga. Kenn ku ne xam ak baax moo ko waral. Kon Mor ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sant gii ma la sant nag du sama sant bopp, sant conseil municipal commune Thiénaba la. Population Thiénaba ñëpp ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Fii nu toll ku wax ak ku waxul moo ci bokk yam, ñëpp ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Man daal jàpp naa ni gàmmu gii daal am na sama benn xarit muy sëriñ Asek kere bi nekkee kees dani gàmmu gii dina ala dawme, gàmmu yi nit ñi dinañ ñëw ba jinne yi dinañ ñëw. Dafa mel ni Yàlla fekk na ko ca loola. Ku dem ci penc Thiénaba tey di nga xam ni gàmmu gii gàmmu gu ne am na Thiénaba mais mësul am. Kon nag dana ñaan Yàlla population bi ak ñi nga xam ne ñooy gan yi, Yàlla andi leen ci jàmm, fekk fi population bi ci jàmm, ñu nekk ci gàmm gi dugg ci bisimilahi rahmaani, génn ko ak alhamdulilahi rabbil alamin, ñu gunge leen ci jàmm, ñoom itam ñu àgg fan jëm ci bam jàmm, bàyyi ñu ci jàmm. Loolu rek kàddu yooyu kar laa ci doon dugal.
Jërëjëf.
حلى آدمي خلافة ملكية.